Mooy bu ma waxee ci affaire Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ñoom ñaar, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, bi nga xam ni wax naa devant tout le monde que Khalifa Sall bu doonee maire de Dakar, Ousmane Sonko tax. Ousmane Sonko moo tax Khalifa Sall doon Barthélémy Dias. Ousmane Sonko, mais du Khalifa Sall. Dafa fayul naar bi xoromam. Il a été un traître, un très grand traître, l'un des plus grands traîtres de l'histoire de l'humanité, c'est Barthélémy Dias. Donc bu ma waxee ci Khalifa Sall, je raconte ay histoire. J'ai raconté ba wax ni Khalifa Sall ci boppam def na fi conférence de presse, c'est vrai. Mu am ab sëriñ, jàpp ma sax turu sëriñ bi parce que jàpp man du ma këru tur yi. Mu am ab sëriñ laa wax de, bu am ab sëriñ bu toog bu ne bu ñu jàppee Khalifa Sall jàpp ko. Après gisuñu ko, mu daw, gisuñu ko. Mais kan moo mën a dindi loolu? Kenn. Léegi nag loolu mun na metti ay nit, comme benn sama benn mbokk doomu ndey boo xam sama gaañ la, Aliou Mbodj, ñu bokk hip hop, bokk rap. Mais man je suis ouvert au débat. Bu ma waxee dara, lii c'est pas la première fois de deuxième fois ma wax ko, parce que loolu foofu laa jàpp. Gis naa man, yow gis nga, keneen gis na Khalifa Sall traître depuis PS ba léegi, toog di def conférence de presse di jooy. Man ne ñun soxlawuñu un leader buy ñeex ñeex yi di jooy, ragal ndax kaso, luy kaso ko nafata. Ma ne amoon na ab sëriñ bu toog à côté bu ko ne woon boo duggee ma dugg, ba léegi gisuñu ko. Loolu est-ce que damaa bu ñu demoon yomal xëyam, est-ce que dañ may wax ne damaa fen? Non, fenu ma. Mais loolu yow gis nga ko, man gis naa, keneen gis naa ko. Mais léegi am na ñoo xam ne am nañ ci histoire buñ ca xam, xamuma ko ci. Ku mel ni benn Alioune Mbodj boo xam ni Niga Dia, ñëpp xam ko ci tégrim bi, mu nekk benn gaañ boo xam sama gaañ la, respecté ba ma respecté ko, ñuy ay doomu ndey. Bu gisee ni loolu jaaduwul, dafa xam lan mooy wax ji, day ñëw ne moo la fii nga waxee nii, waaw, ñëpp gis nañ ko, mais pourtant am na lu nekk ci ginnaaw. Ma ne lan la, nga expliquer ma. Man la mais loolu am na solo, pourquoi pas du ma la dugal ci live bi nga leeral ko benn yoon, parce que bii mooy deuxième fois bi ma ko wax, parce que loolu laa jàppagum te constat la, lu am la, lu ñëpp gis, ñëpp gis. Jàpp ma sax tur bi, moo tax waxuma tur bi, man maa ko gis, yow gis nga ko, keneen keneen gis na ko. Moom mu ne am na argument, pourtant loolu am na lu ko waral. Mais loolu dafa ma neex parce que man je suis ouvert au débat, ma déglu la. Mais nag xam nga lan laa mënul? Ab nit bi ñëw sa saaga non moo dañuy toj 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 moo laa da ngay sóob, doo toj dara, doo def tous dara, doo ko def. Waxuma Alioune Mbodj de, dama ne comme yenn golo yi ñëw ni menacé, man ci menace laa juddoo. Dara du am, dara, tous ñebbe muy but buti doo ko gis, tous rek du am. Doo dóore, doo matte, doo reye, da ngay duul rek toog di fen nag dinaa la doo defee tous. Barke alxuraan, maa la gën a sëburu, gën la doon Baay Faal, maa la gën a dakense. Lu ngay daw daw ma ko ay bakkan nag nangam nangam. Bu faatu ñibbi, xaw ma ami ñibbi, ñëw di manqué respect sëriñ boobu noonu, ndem xaw ma sax tur bi, damaa taxaw défendre ko. Bu ko ñaari lu mu tuddati, ñaari député yi taxaw dóor ko ay gulaali maajeeri, dama taxaw défendre ne c'est normal, ku saaga sa sëriñ ñafal maamam. Noonu laa ko taxawee défendre ko ba mu taxaw. Boobu gisuñu leen yéen, ngeen lem ko ba mu ron. Maa taxaw défendre sëñ bi, défendre ñaar ñooñu, di leen défendre pour ñu génne leen ba bu ñu leen di génne. Man loolu laa gëm, même dans le faux on est uni. Man loolu laa gëm, mooy ku may àndal damay gëm lu mu ànd ak moom. Man je suis Pastef, je suis pire, pire c'est le, à part Pastef là, à part Pastef, pire c'est le meilleur, y a pas plus pur que pur. Loolu dama ko gëm. Mais ay affaire nappaate yooyu da ngeen koy dem defi ñeneen, ay nappaate da ngeen koy defi ñeneen, da ngeen koy defi ñu ragal bakkan, da ngeen koy defi ay gars yoo xam ne dañu am lu ñuy sàmm. Sàmmuma dara, man sàmmuma dara. Lu ku attaqué Macky Sall mu naan ay dem lay jëlee, dama lay rey ak dama lay nangam ak nangam, musuma daw, du ma daw kat, awma tànk dellu ginnaaw. Man du ma ku ñuy napp de. Ay danay taaj damay toj, non, da ngay ñëw wax ak man xam-xam comme nu ko Aliou Mbodj defee. Xam-xam la ñëw wax, mu neex ma, il m'a convaincu. Ma ne ko Aliou, xam la laa bëgg, damay def live dugal la ci. Lii laa gëm. Bu dee Serigne Moustapha Sy bu ñuy wax, moom am na ay taalibeem te ñooñu gis nañ seen bopp, xam-xam la ñu war a indi. Mais saaga yooyu, mais est-ce que Serigne Moustapha Sy da leen jàngal saaga? Mais c'est pas du respect, du sax valoriser ki ñuy wax. Bu dee sëñ Moustapha Sy la, du sax valoriser ko, parce que day mel ni sëñ Moustapha ay genre animaux la yor ñoo xam ne amuñu bopp quoi, mënuñu défendre benn idée. Nit ki da gis benn constat wax ko, ñoom dañoo war a ñëw saaga quoi. Ñoom pour ñoom saaga yooyu mooy lay arrière loo wala daw loo. Mais vous êtes malade, vous êtes malade. Ngeen foog ni yéen seen taxaw saaga damay jàng man la tous doo ko defee, tous doo ko defee, tous rien nada muy but buti doo ko defee.
Xam-xam la ñu wax. Serigne Moustapha Sy xam-xam la def ci bopp yi, defu ci saaga, defu ci menace ak ay kàcc kese, defu ko ci. Xam-xam la ci def. Boo amee, ñun nit yi, ñun Sénégalais yi, bu ñu gisee dara mu constat, ñu gis ko, wax ko. Boo amee xam-xam, da ngay ñëw génne xam-xam ne ah moo la, pourtant loolu c'est vrai, gis nañ ko, mais nii ak nii ak nii la demee. Ñu jàll ci leneen. Mais da ngay ñëw di saagaaka, nappaate ka, yuuxoo ko, foog ne yaa téegal gaynde gi naan ah waaye yooyu da ngeen koy wax xale yi. Ñun ragaluñ de. Mais nag Aline Mbodj sama gaayen la, et puis il a des idées, il a des idées, il a des idées. Nu mu ko expliquer, parce que c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois mooy wax ci Khalifa Sall, wax lu mel noonu. Te bu suba bu ma amul leneen tamit, saa yu may wax ci Khalifa Sall, constat boobu dama koy wax. Saa yu Khalifa Sall, saa yu may wax histoire am ci bu muy jooy, ki mu toogaloon mu ne buñ ko tëjee tëj ko, dama koy répéter ba yowmal xiyam, parce que loolu laa gis. Léegi nag lu ci am solo mooy nit ñëw ne la waaw, noonu la demee, mais pourtant boo gisee demul sax, wala tëjuñu ko, wala demul ñu tëj ko, wala nangam, pourtant respecté na kàddoom, mais nii la demee. Loolu moo ëpp solo ñëw foog ni saaga nit ak nappaate yooyu noonu ay damay kii. Doo leen defee dara, doo leen di bandi. Bandi amul ci yéen. Doo musu leen yor fetal, tiirewu leen fi, nekku leen Amérique, nekku leen Australie, doo amu leen ay gang, bokku leen Crips, bokku leen Bloods. Doo leen di bandi. Ay nit yu bëgg bakkan ngeen, ñuy nekk ci diine gi di jullee ko jàpp. Sëb sëriñ ci lu baax la lay jëmale. Bu daf la jàngal xam-xam, mais waxu la ngay fekkee lu nit ñëpp constaté ko di ko wax, ngay nappaatee ko, yuuxoo ko da bu ma la doo fi defee tus. Bokkoo Crips, bokkoo Bloods, yoroo fetal, xam musoo judd nga ba dee musoo yor fetal. Doo bandi. Ku la bàyyi yow kese doo attaqué, ku la bàyyi yow kese doo tiire, ku la bàyyi. Donc ñun ci Amérique bi lañ nekk, ci Amérique bi lañu nekk, gis nañ fetal, gis nañ ay gang, gis nañ ay squad, gis nañ ay Spanish, gis nañ lu nekk fii, gis nañ ghetto boys yi, gis nekk nañ fu nekk. Donc du Sénégal la ñuy jaayee bandi quoi, ci ay menaces. Donc pour muy clair, voilà, bëgg naa dugal nag Alioune Mbodj parce que sama gaañ la, et puis gis na ci tamit, gis na ci lu am importance lu mu ci bëggoon participer ci loolu. Donc je l'ai dit que man, je suis un homme de conscience, je suis un homme bu ouvert. Bu dara amee, boo amee xam-xam pour mun a leeral loolu, am na solo ñu déglu la, tu vois, booy lin.
Waaw, Face, naka mu?
Waaw, naa gaa, maa ngi ziar, maa la bëggoon dugal ci kii bi direct, mais doxul.
Ok.
Waaw, mais cool, cool, instant yi moom maa la teg nii, gaa ngi lay dégg. Mais bon, da yow doom ne da nga ma wax ne ma comme da nga jot ci sama waxtaan bi quoi démb, malgré que benn apostrophe la sax, du woon débat bi, parce que débat bi c'était Khalifa Sall ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Li nga xam ne dañ ko def Ousmane Sonko ci lu ñaaw, ci wor, ci benn xeetu wor quoi, tu vois. Léegi may expliquer ñoom ba yegg ci Barthélémy Dias, fu ma naan ko da doon jooy, day jooy, yow Khalifa Sall mi ngi jooy, ay jon soxlawuñu leader buy jooy. Donc amoon na sax benn sëriñ, bon, j'aime bien, bon, jàpp moon tur bi nag, sincèrement, dama ne amoon na benn sëriñ bu fa nekkoon sax bu ne woon buñ ko jàppee dinañ ko jàpp, mais ba léegi kenn jàpp ko. Mu nekk constat boo xam ne muy yow, muy man, muy keneen gis na ko, mais li nekk ci biir, lu làq ci biir loolu xamuñu ko. Donc ma ne la c'est la deuxième fois ma wax lu mel noonu. Donc yow nga ne ma yow pourtant tu t'es bien défendu, expliqué nga loo xam ni man xaw ma ko woon. Mais loolu ma ne la warul yem ci man, nit yi war nañ xam lan moo tax tamit, parce que moom tamit expliqué wu ci, peut-être xëy na taxawaayam moom moo ko may expliqué wu ci, tu vois. Donc comme yow nit boroom xam-xam nga, homme de science nga, ma ne am na solo ma dugal la ci live bi nga expliqué